Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ci téere bi di al arbain, di 40 xadiis yi nga xam ne alxaafid annawawi rahimahullahu taala dajale na ko. Ci bind bi weesu, ñi ngi taxawoon ci fukkeeli xadiis ak ñett. Niñ koy faral di defee saa su ne, jàng yaxu xadiis bi ni ko alxaafid annawawi rahimahullahu taala indee. Buñ sa jógee, ñëw si ak faram fàcce ci ay tomb, jeexale njëriñ yu màgg yi nga xam ne kàddu yu màgg yi nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan na ko wax, lamboo na ko. Alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala way di wax ni: alxadiisu الثالث عشر عن أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري ومسلم. Nii la ko alxaafid annawawi rahimahullahu taala indee. Kon muy fukkeeli xadiis ak ñett, di 13e xadiis ci 40 xadiis yi nga xam ne alxaafid annawawi rahimahullahu taala dajale na ko. Nañ ko waxee woon rek, saa su ne xadis boo ci jël rek, règle bu màgg la, bokk ci jawaamici kalimihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, maanaam kàddu gu gàtt waaye ëmb ay maani yu màgga màgga màgg yoo xam ne jullit bi saa su góorgóorloo ba peeg ko ci xam-xam ak jëfe, am na lu rëy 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 ci diineem. Sunu xadiisu tey bii nag, ki ko nettali ci saxaaba yi, moom lañuy dàkkantelee Abu Hamza, di baayu Hamza. Kooki siiwee ci Anas ibni Malik. Anas ibni Malik la siiwee, waaye dàkkantalam mooy baayu Hamza. Moom lañ daan wax baayu Hamza, di Abu Hamza. Moom Anas bokk ci ndawi saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim, daan liggéeyal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir këram. Moo tax ci xadis bi mu ne xaadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu daan liggéeyal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir këram. Nee na liggéeyal naa ko 10 at ci biir këram, moom Anas ridwanullahi taala alayhim, ëmb li nga xam ne mooy ngërëmal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam akuk ñaanam. Yonente bi ñaanaloon ko lii di barke ci dundam, barke ci alalam, barke ci njabootam. Mu dundoon dund gu gudd lool, bokk ci ñi mujjee faatu ci saxaaba yi. Waaye it Yàlla wërsëgaloon ko njaboot gu yaatu lool. Waaye it noonee la ko Yàlla subhanahu wa taala barkelooloon alalam, ba nee na moom toolam ñaari yoon la daan meññ ci at mi. Nga fekk nit ñi benn yoon rek la seen tool daan meññ, waaye moom ñaari yoon la daan meññ. Loolu lépp di barke bu ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanaloon ci xidma ak liggéeyal ak taqoo gi mu taqoo woon ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mu solo jëlee ci moom ay xadiis yu bare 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 bari, bokk ci ñi ëpp lu ñu solo jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooki moo di Anas. Bu ñëwee xaadimi rasul, moom moo tax ñuy wax, mooy Anas ibnu Malik radiyallahu taala anhu, moo ñu nettali xadiisu tey bii. Mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: laa yuminu ahadukum, kenn ci yéen day ngëmum Yàlla du mat mukk, ngëmum Yàlla du mat mukk, xatta yuxibba li axiihi, ba feek bëggalul mbokkum jullitam, maa yuhibbu li nafsihi, la mu bëggal boppam. Kenn ci yéen du am ngëm Yàlla gu mat lu dul la mu yéene boppam, la mu bëggal boppam, looli lay bëggal mbokkum jullitam, looli la koy yéene. Mbokk jullit yi, gàtt na lool ci ay kàddu, waaye yaatu na lool, rëy na lool ci maanaa. Xadis bi nag al imaamul Buxaari ak al imaam Muslim rahimahum allahu taala dëppoo nañ ci solo ko, génne ko ci seeni téere yi nga xam ne ñooy téere yi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere borom bi subhanahu wa taala. Kon xadis bu wér la, mu di régal bu màgga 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 màgg ci nattukaayu ngëm Yàlla. Mbokk jullit yi, weesu woon nañ martaba yi nga xam ne moom la jullit bi di jaar ci xadisi Jibril, martabay lislaam ak martabay liimaan ak martabay lixsaan. Xadis bi dafa ñëw di wone martaba bii di liimaan, di ngëm Yàlla. Nit ki bu bëggee yegg ci martaba yi gën a kawe ci ngëm Yàlla, ngëm Yàlla gu mat, faw mu dajale mbir yi, faw mu góorgóorlu ci lu mel ni. Bu ko deful rek ngëmam Yàlla du mat. Xadis yi nag liñ niñ koy firee, saa soo gisee yenn saa Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne laa yuminu, kenn du wax ne gëmul Yàlla wala génn na ci diine ku deful lii, déedéet. Waaye xadis bi li muy firi mooy nafyu kamaalil imaan alwaajib, nafyu kamaalil imaan alwaajib, maanaam dàq gi ñuy dàq ngëm Yàlla gu mat, ngëm Yàlla gi nga xam ne moo war a nekk ca dëgg-dëgg jullit bi fa mu war a toll ci ngëm Yàlla ci ak mat, yeggu fa feek deful lii. Loolu bari na ci texte yi, kon kenn du ci sukkandiku comme takfiru yii ni ñi nga xam ne ñooy weddiloo Yàlla ak xawaari yi ak takfiri yiin di weddiloo nit ñi Yàlla subhanahu wa taala, di ko sukkandiku ci ay texte yoo xam ne nañ koy déggee ak nañ koy firee moo dul noona. Su mel ni Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu waxee ne qitaalu al muslimi fusuq, sibaabul muslimi fusuq wa qitaaluhu kufr. Saaga ab jullit génnu topp la, rayanteeg moom nag moom ak weddi Yàlla la. Loolu du weddi Yàlla gu mag gi, du weddi Yàlla gu mag gi. Duñu wax ne ku jàmmarloo ak jullit rayanteeg moom génn nga ci diine, déedéet. Loolu bàkkaar bu mag la, bàkkaar bu mag la. Kon texte yu mel ni jullit bi xam nam koy firee ak nam koy déggee lu ama ama am solo la. Kon xadiis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf see dàq matuk ngëm Yàlla ci jullit bi feek lii muy wax amul. Mooy lan? Xatta yuhibba li axiihi, ba feek bëggalul mbokkum jullitam la mu bëggal boppam ci ak yiw, ci ak yiw. Moo xam mbiri àdduna la nag ak mbiri àllaaxira. Yow jullit bi, boo bëggee natt sa ngëm Yàlla fu mu toll, saa su ne xoolal lan nga yéene say mbokki jullit, xoolal lan nga yéene say mbokki jullit ci ak yiw àdduna ak àllaaxira. Ndax lii yéene ko ko sa mbokkum jullit, ndax yiw wii ngay xëccu ngir am ko, di góorgóorlu ngir yegg sa, ndax noonee nga ko yóne yéene sa mbokk. Lii di xadis bu màgga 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 màgg bi nga xam dafa ñëw di defar xol yi, feebar yi nga xam ne ñooy nekk ci xol jullit bi raxasu ci ba set. Dinañ ci ñëw insha allahu taala, dinañ ci ñëw. Xadis yu bare bare bari ñëw na ci jullit bi di bëggal mbokkum jullitam la mu bëggal boppam. Ku ci bëgg ak yaatal mën naa dellu ci shara Ibn Rajab rahimahullahu taala di jaamil ulum wal xikam, indi na ci ay xadis yu baree bari ak i athaar jëlee ci saxaaba yi ak ñu topp seen ginnaaw. Bokk na ci xadis yi ñëw ci loole xadisu Abdullahi bni Amr ibn al-Aas radiyallahu taala anhu. Xadis bu gudd la, Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ne: fa man ahabba an yuzaxzaxa an innaari wa yudxala aljanna faltatihi maniyatuhu wa huwa yuminu billahi wal yawmi al axir walyati ila nnaasi alladi yuhibbu an yu'ta ilayhi. Te loolu mooy wajhu shahid bi. Képp ki nga xam ne nii bëgg na Yàlla subhanahu wa taala soril ko sawara, dugal ko aljana, bu demee bay faatu, bu demee bay faatu na fekk ne ku gëmoon Yàlla la, gëm bisu àllaaxira. Bis bu ko dee di bett, bis buy dee na fekk ne ku gëmoon Yàlla, gëm àllaaxira la, waaye nay def nit ñi la mu bëgg nit ñi di ko def. Loo bëggul ñu def la ko, bu ko def sa mbokkum jullit. Loo bëggul ñu def la ko, bu ko def nit. Mbokk jullit, ay règle yu màgg la li. Kon yéene bi nit ki di yéene mbokkum jullitam lu baax, yéene ko moo xam ci mbiri àdduna la ak mbiri àllaaxira. Loolu la xadis bi ñëw di firi. Loolu mooy tomb bu njëkk. Ñaareel tomb bi, boo delloo ci shara alxaafid ibn Rajab rahimahullahu taala, dafay wax ni xadisu Anas bi nii dafay tegtale ne ki gëm Yàlla da koy neex liy neex mbokkum jullitam. Maanaam mbokkum jullitam lu ko neex rek moom da ko war a neex, lu mu bëggal boppam da ko war a bëggal mbokkum jullitam, lu mu yéene boppam na ko yéene mbokkum jullitam ci ak yiw. Te lool yi nee na mooy wane nag xol bu laab, xol bu set, xol boo xam ne amul benn gàkk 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 ci ay tilimi tilimi xol, lu ci mel ni keñaan ak mbañeel jëmale ci sa mbokkum jullit. Ndax keñaan mooy waral yow la nekk ci yow ci ak yiw bëggoo mu yegg ci sa mbokkum jullit, mbaa sax sa mbokkum jullit la mu am ci ak yiw, moo xam àdduna la wala àllaaxira, nga bëgg mu dañ ci moom, bëggoo yiw googu yegg ci moom, bëggoo mu yegg ci yenn martaba yi, bëggoo mu am yenn mbir yi, bëggoo mu am lenn ci xam-xam. Loolee lépp ay feebari xol la. Xadis bi nag dafa ñëw di la setal, bëgg nga fuut sa xol yow jullit. Saa su ne ngay natt sa bopp foo toll. Bis boo tollee fii xadis bi wax rek, day wone ak ngëm Yàlla gu kawe, ngëm Yàlla gu kawe. Waaye bis boo fekkee lii xadis bi wax, règle bii nii nekkul ci yow, yéene woo sa mbokkum jullit la nga yéene sa bopp, am nga ay feebari xol lu mel ni keñaan akuk mbañeel akuk coxar di ko jëmale say mbokki jullit. Loolu dafay wane faiblesse ci sa ngëm Yàlla, dafay wane ak tuut akuk wàññeeku wàññeeku akuk suufe ci sa ngëm Yàlla, waliyaadu billah. Te loolee lu sori la ak njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, comme ni ko xadis bi indee. Te bariwaat na tey ñuy góorgóorlu, bal sax ñuy góorgóorlu, waxuma la majorité jullit ñi, ci feebari xol yi nekk seen diggante, ci keñaan ak bañante geeg coxarante geeg. Waaye même dangay fekk, waliyaadu billah, ay nit ñuy góorgóorlu ci xam-xam, xam-xamu diine, aw nit ñuy góorgóorlu ci sunna, ay feebari xol yu mel noonee di nekk seen diggante, keñaan, soxorante, fexeel sa mbokkum jullit, waliyaadu billah.
Te lu sori la njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, sunna sa ngay woote woo ne moom ngay dund, lu ko sori la, comme xadis yañ leen junjoon sànq. Kadalika boo delloo ci seen dund ñoom as-salafu saalih, da nga fekk lu wuuteeg loola. Bal subhaanallah, xoolal Abdullah Ibni Abbas radiyallahu taala anhuma ak xam-xam ba ko Yàlla subhanahu wa taala joxoon ci tafsir, dégg téere borom bi subhanahu wa taala comme ni ko ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanalee woon. Daraan wax ne maanaam bu taxawaan ci aaya ba am ci dégg-dégg bu sori ak xam-xam, da daan wax ne aka neexoon nit ñi xam ci laaya ji la ma sa xam, maanaam yéene ko mboolem jullit ñi ñu diggee noonu téere borom bi subhanahu wa taala. Kadalika al imaamu Shafii rahimahullahu taala ak xam-xamam bu yaatu ba, da daan wax ne aka neexoon xam-xam bi Yàlla subhanahu wa taala jox ma, mu jox ko nit ñi ba duñ ma aajowoo sax di ma laaj, bal ba duñ ma xam sax ni ñuy tuddee naan Shafii nee na Shafii Shafii ba kenn duma tudd. Subhanallah. Kon foofa lañu tolloon ñoom. Waaye comme ni ma koy junje woon sànq, maanaam laabug xol ak dëggu seen digganteeg seen boroom subhanahu wa taala mooy waral lañu bëggal seen bopp lañuy bëggal seen mbokki jullit. Safaan ba nag la muy wane mooy xol bu gàkk, xol bu am ay tilim tilim, xol bu am ay feebar yoo xam ne jullit bi dafa war a góor-góorlu ci faj feebar yooyee. Ni nit ki di yëgee ak tawat ci yaramam ba seeti docteur ngir mën a am jàmmi yaramam, noonee la jullit bi war a góorgóorloo saa su ne ci feebari xol yi, feebari ruu, mu faj ko, ndax li koy jegeel boroomam gàkk-gàkk yooyee da koy gàllankoor mu yegg ci martaba yi gën a kawe ci ngëm Yàlla, comme ni ko xadis bi waxee. Feebar yooyee feek faju ko, góorgóorlu faj ko benn par benn, jox ko yitteem lool ngir mën a yegg ci martaba yi gën a kawe ci ngëm Yàlla. Kon mbokki jullit yi, nañu góorgóorlu ci loole lii xadis bi wax. Saa su ne nattal sa bopp ci xadis bi, ndax lii nga yéene sa bopp moom nga yéene sa mbokkum jullit. Benn mbir rek lañ fay bàyyi loo xel ci ne loole du safaanoo ak maanaam nga gis sa mbokkum jullit nekk ci ak yiw, nga mébét am lu mel noonee, loolu xibta lañ koy tuddee, comme ni ñëwee ci xadiis yeneeni xadiis. Loole kenn du ko tuddee keñaan, maanaam yow yéene woo yiw googee jóge ci moom, waaye am nga yéene yow am lu mel ni moom. Bal kadalika li ñuy tuddee tanaafus, di rawante ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, kadalika du dugg ci xadiis bi. Kadalika mbir yi nga xam ne kenn du sa ithaar, waaye dañoo sàkku ci jullit bi muy góorgóorlu di rawante ci lu mel noonee. Doo wax ne comme ma si doon joxe ak niral, ñu dugg ci jàkka ji man ak sama mbokkum jullit, sàppe bu njëkk bi ma naan ko yow yaay jiitu, jiitul ndax dama laa yéene la ma yéene sax. Déedéet, jaamu Yàlla ak di jege Yàlla subhanahu wa taala, rawante Yàlla subhanahu wa taala daf ñoo sant nañuy rawante, wa saari'u ila magfiratin min rabbikum, nañu góor-góorlu di rawante. Loole teewul maanaam yiw googu may am bu ma jiitoo ak bu ma rawante sama mbokkum jullit, du tee ma yéene ko lu mel noonee. Bu ma sañoon saa su ma duggee ci jàkka ja rek fekk ko moom sa kanam, mu taxaw ak man ci même sàppe bi, waaye du ñu jiitle man ak moom ma naan ko yow jiitul ndax dama laa yéene la ma yéene. Déedéet, rawante dañ koo sàkku ci jullit bi ci ak yiw, rawante ci ak yiw, waaye rawante googee bu mu tax keñaan di dugg sunu diggante, Wala ak mbañeel wala yu mel noonee. Kon daal ci gàttal, mbokki jullit yi, bokk na ci njëriñ yi gën a màgg yi ñuy jëriñoo ci xadis bu màgg bii, jullit bi mbokkum jullitam mu koy bëggal la mu bëggal boppam, di ko bañal la mu bañal boppam. Lépp loo bëggalul sa bopp, bu ko yéene sa mbokkum jullit. Kon xadis bi dafa ñëw di ñu ñaax ci loolee, di dàq li nga xam ne mooy matuk ngëm Yàlla ci ki nga xam ne nekkul ci martaba boobee. Kadalik nañ déggee ci xadis bi kon ba léegi nañ ko waxee woon, nit ñi dañuy rawante ci ngëm Yàlla. Aji gëm Yàlla yi, ñi gëm Yàlla nekkuñu ci benn martaba. Ñii dañoo nekk ci martaba yi gën a kawe, ñii nekk martaba ya digg doomu, ñii nekk ci martaba yi gën a suufe. Waaye jullit bi saa su dafay góorgóorlu ngir yegg ci martaba yi gën a kawe. Nga boo seetloo ci xadis bi, mooy ñeenteelu njëriñ bi, dafa wax ne xatta yuhibba li axiihi, nga bëggal sa mbokkum jullit, mu tuddee ko sa mbokk. Loole ab sew-sew ma nga sa ak taxaw seetlu, kii sa mbokkum jullit la, comme nañ ko junjee woon saa su ne, maanaam mbokkoo ci wàllu lislaam ak diine moo raw sax mbokkoo ci wàllu deret. Ba tax na nga war koo yéene la nga yéene sa bopp, bëggal ko la nga bëggal sa bopp. Bis boo tollee foofu day, yow yaa ngi ci martaba yi gën a kawe ci ngëm Yàlla. Kon mbokki jullit yi, xadis baa ngi noonu, di xadis bu gàtt comme nañ ko waxe woon léegi, waaye noone la ëmbee ay maana yu magga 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 mag. Jullit bi war a góorgóorlu ci xeex ak bakkanam, xeex ak seytaane, ci lépp loo xam ne feebar yi xol yi la, mu muccal ci boppam, fóot xolam ba yéene ay mbokki jullitam lépp loo xam ne ni yéene na ko boppam ci yiwi àddina ak alaxira. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain.